Ñëwal mbëri Sénégal yëpp. Ndax Liiru suñu xarit la, suñu doomu ndey la. Kon bu ko tiis wi dalee, malgré que santé bi mayu ma ko, mais may na ma sama ngor, du ma may may toog di jàpp dara di ko damay lépp lu ma jàpp dama koy bàyyi à cause de Liiru. Te bi ma ñëwee def naa sans warugar. Waaw, gis naa commissaire bi, gis naa adjudant bi, ba def nañ ay échange yoo xamante ni franchement da lay wóor ni ñii ay nit rek lañ, mais terewul seen liggéey lañ koy def. Di wax xale yi rek ñu dellusiwaat seen xel. Ñëpp ku nekk ci àdduna rek maa ngi lay wax ni ñii kafuñu, kafluwaaluñu. Tey ku xool sama doomu ndey ji fee ñu ne ko mugg benn place mu toog di xulli bëti looyam yee, di nga xam ne kii tey Liiru ma daan wax ak li ki daan sëq sànni tey muy jeex.
Gisante ngeen yéen ñaar?
Gisante nañ sànq muy déggoo li ma laajal laa ngi nii. Waaw, ne tey suba bu ma waxee Liiru moo ma jëndal ndékki kottu ma daal di jooy. Xam nga lañ set yi mu jëndoon ak puso yi ko Samba Ndour jox ko ñu saraxe ko, man maa ko saraxel.
Ndeysaan. Mais tey père, ñu def benn taxaw seetlu, ñu gis ni làmb léegi coow li bari na, affaire yóbbante ci yoon commencé na. Mu def loo xam te ne dafa.
Fatma. Fatma, lu am ci kër gi te mosu fee am gan yee. Gan yee. Sénégal yi nag yéen laay lancé, yéen laay lancé. Su fekkee man ak Liiru li ñuy def neex na leen, yéen laay loo lancé. Laay fi ngeen di may doole, arrêté leen ko. Su dëgg la ñuy dox, ñoom naa fekk yi ñu bëgg di génn di am doole. Laay fi arrêté leen ko. Képp kuy bëgg Xaadim ñi ñu indi fii, bu kenn demati seen live. Ndax ci suba ba léegi, depuis 9 heures ci suba ba léegi, ñu ngi nii, laay ngi nii, añ duggul sama gémmiñ, añ duggul sama gémmiñ. Kon nag delloo ci leen xel yi ñii muy procureur di ko ak cyber ak képp ku nekk ci am de loi, sa liggéey ngay def. Gis nga tey bi ma gisee commissaire bi, man dama yaakaar ni wàllu laa gis, wàllu laa gis. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, ba may tooñ sax di ma tooñ, leer naa bi di ma tooñ ne ma may ma faama faama laa nopp sa doom. Boo ma mayee faama li Liiru ñibbi, Liiru toog. Xam nga kon nga xam ni sport ni ñu ko jàppee léegi ak léegi ni mu demee, il faut que ñuy wax dëgg. Ki indi fii Liiru tooñ na fi Reug Reug bu yàggul, amul lu mu feexul Sa Thiès. Ah, man Liiru amul lu ma dul wax, mais est-ce que mës naa ko indi fii? Damaa xam ne ci suñu biir la. Kon loo gis nag dañ koy waxtaanee te ba pare tamit lu jiit njaaga tamit sa gars yi tamit ñooy njaag. Yéenay njaag.
Mooy ñi jël Liiru.
Waaw, ñi jël Liiru. Lu jiit njaaga yéenay njaag. Ndax tey jii am na loo xamante ne su ko doon wax, maa ngi dégg ñuy yuuxu naan waaw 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 waaw, mu ngi nii, waa jaa ngi nii nag.
Gën a Garaawal affaire.
Waaw, te mi ngi nii, bi ngeen ñëwee mënu leen a dugg. Wala teen la ci bu jub teen mi ngay yem.
Dëgg la.
Kon dëgg la Yàlla bëgg. Nañ delloo si xel yi.
Dëgg la.
Insulté bu baaxul.
Dëgg la.
Xam nga te lii nag bi lamb indi fédération ñëwee, xam nga ku ñu indil fédération mais lor nanu. Xam nga ku ñu indil fédération waaye lor nga nu.
Ndax lan?
Waaw, fédération ay nit jóge fu ne, ay nit yu doon docteur dafa war a dem ca docteur ya, docteur dafa war a dem ca docteur ya. Fii ay lamb Fii ay lamb la.
Est-ce que nekkul turu docteur bi?
Waaw, docteur yi sax dégg naa turu docteur yi ay vétérinaire la, xaw ma docteur xar, xaw ma ay lan, xam nga. Mais ñun jàmm la ñuy bëgg. Mais lii ku la yóbbu gendarmerie ak ku la yóbbu justice, booy lim say noonu jàpp ko.
Kon da nga jàpp ni waroon nañ ko mën a waxtaanee. Mais Mais est-ce que tamit nekkul kàddu yi moo xaw a diis?
Mais waroon nañ ko mën a waxtaanee. Non, gis nga nit toujours dama koy wax, nit ku ne da ngay mesurer tamit say parole. Xam nga ndax nit bu yoree njaboot, yor kilifa, dëgg la Yàlla bëgg. Mais sama waa ji xaw ma kan, waaye kii bu génnee dootu ko defeti.
Ñam na. D'accord, léegi dossier bi fu mu toll? Dégg nañ ñu ne entendre nañ ki nga xamante ni moom mooy Lirou Diane.
Waaw.
Mais Lirou Diane bañ ko entendre, am na yeneen tur yu mu cité. Bañ leen war a woo. Loolu tax affaire bi ba tey retard.
Waaw, loolu mooy tax nag métier mi ñu war ko seetaat. Ndax bi bëggante amul ci biir métier mi.
Dëgg la.
Ndax Liiru bu leen waxee ni ki ko wax pour mu wax lii, loxo day dar gémmiñ.
Kon Liiru dafa am kenn ku ko woo, wax ko ko pour mu wax ko.
Waaw, dafa am kenn ku ko woo.
Loolu la wax.
Waaw, dafa am ku ko woo. Xam nga ne kooku moo ko wax pour mu wax lii.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Mais loolu amul preuve, ndax waxante la rek, du audio du leneen. Waxante la. Mais su doon audio, gars yi dañuy am preuve. Mais Léegi kooku nag gars yi dañ koy woo mu ñëw.
Léegi dañ ko wax na woo ko. Mooy ki Liiru tudd.
Waaw, ki Liiru tudd dañ koy woo pour mu ñëw. Ndax fii yoon la, day leer. Waaw.
Ci nitu làmb la.
Ci làmb la ne, xam ngeen ko. Ci làmb la ne, xam ngeen ko bu baax. Ci làmb la ne, mbëri yóbbuluñ ko dara. Boo gisee day mel ni kuy entraîné te mbëri yóbbuluñ ko dara. Yor nga ndam del.
Waaw, kenn yóbbulu ko dara. Waaw.
D'accord, léegi kon kooku la ñuy xaar pour mu ñëw.
Waaw.
Kooku la ñuy xaar pour mu ñëw.
Waaw, ndax àdduna li ci am solo rek mooy, li ci am solo rek mooy nit su deful lu dul yoon, dañ koy teg ci yoon.
D'accord.
Mais ñun Bi affaire bi amee ak li xew lépp ak li ñu waxante lépp, man su ma sañoon sax liiru tur boobu mu tudd sax du ko tudd.
Ñi ngi jéggalu daal.
Xamul tax du ko tudd? Ndax c'est parce que tooñ na, jéggalu, mu jeex, point. Mais lii dafa xajul ci biir làmb.
Dëgg la.
Kenn rafetlu ko ci biir làmb. Mu neex mu naqari, lii làmb léegi dafa bëri li ñuy dem ci yoon. Te lii bu yàggee day dem ba day reporté bu ci supporters yi, reporté wu ci fans yi. Te su boobaa nag li muy yàq moo ëpp li muy defar. Xam nga tey jii kuñ ci yóbbu écurie, buñ ci yóbbu sa leader ci yoon, ah yoon def liggéeyam, écurie boobu ndax kooku dina nanguti ñooñu, écurie boobu dinañ nangu ñooñu di leen tàllal micro?
D'accord.
Dootuñu ko nangu.
Mais lamb instant bi fi mu toll, jaxasoo na, bari na coow chaque jour, ñi ngi dem cyber, ñi ngi jàpp ñii chaque jour. Mu mel ne lamb léegi comprendre tuñ.
Non, xam nga nit tamit boo taxawee ne nit ki day nangam, day fen, maanaam nañ ma baal ci kàddu gi, day duul, day def fii, day dem fee, te kooku yorum njaboot tamit aussi dafa neexul ci xol tamit, nañu waxante dëgg. Xam nga ci benn côté tamit lañ waxante dëgg, Fatma, loolu tamit neexul. Xam nga ci kilifa goo xamante ni yow mii faam na bu ma la ko defoon du neex say du neex. Ñun ñëpp ay kilifa lañ. Kon wax yi nañ koy rafetal. Am nañ droit nag xasante, tooñante, waxante lu ne, mais ay diw day diw, day dem di dem kër diw, day dem kër diw, te yow bu ñu la laajoon preuve mënoo ko indi. Loolu tamit nit il faut mu bàyyi ko.
Kon lii dafa juum ci
Dafa juum, mais ñi ngi jéggalu, di tuub, di jéggalu, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla jàppale, Yàlla génn ko fii, te lii bu mu amati. Bu lii amee, bu lii na lii bëggatuma sax di muy amati ci biir làmb. Ku nekk fa nga war a yem nga yem fa.
Am nañ yaakaar daal kon liir dañ ko bàyyi.
Waaw, am nañ yaakaar nag bu baax, ndax ñëpp sonn nañ, wax dëgg Yàlla.
Sa Thiès roi des arènes.
Waaw, ñëw na, ñëpp sonn nañ. Wax dëgg Yàlla, ñëpp ñëw nañ, taxawu nañ.
Mbaru Géejawaay yëpp ñëw nañ.
Ñëw nañ, waaw. Du ñëpp nag, du ñëpp a ñëw nag, am waaw. Ñëw ñëpp ñëwuñu nag. Ndax liiru lim représenté Géejawaay. Tey liiru tey fii buñ sànni woon mbatt war naa Waaw, non, dama ne bu ñu waxante dëgg fii yu tey li Youssou li liiru di représenté Géejawaay tey bisu ndaxar la.
Mais boo gisee Youssou Ndour, gis Thiatou
Tey koo gisul rek war nga koo mere. Tey liiru ñëpp waroon a ñëw, nañu waxante dëgg, ñëpp waroon a ñëw soutenir liiru, mais comme am na ñu ñëw, am ñu des, ah dañuy sant Yàlla rek. Yàlla na fi Yàlla.